Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Muntaxa Cheikh Amadou Bassir, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbenda Fall, xalif général kulu Baay Fall, ñaar naan wér, di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di ñaanal jàmm bu baax, di ko saak si ñoom saa su ne. Di siyaar bu baax Sëriñ Mourtala Cheikh Abdou Khadim moom Sëriñ Baara tabaarkàlla. Ñuy waajal Màggalu Mbàkke Kajoor rek, édition 2023. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar bu baax ñëpp ñuy waaj a dem mbale ma rek, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir bu baax. Tey nag seen émission ci rajo jàngkat yi ngeen ànd ceeg Sa Touba tabaarkàlla, di présentateur bu mag bi si Leral TV. Dinaa leen tiital mujjee juddu njëkk a baax, ñëwul kenn bonal. Fii rek ngeen ko mën a amee si Leral TV. Tey nag seen émission jotaay jàngkat yi naan see ànd ak Serigne Modou Mbaye bu Touba Ndindi, moom la ñu àndal tey jii. Nee naa leen damaa génne yoon Daaru Rahmaan diggu Ndindi. Tey nag bu ma diggee Ndindi rek, damay siyaare baax waa Ndindi yëpp, di siyaare baax Sëñ Abdou Karim borom Makarim Axlaa, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko sàkk si moom saa su ne. Serigne Modou, ma bàyyi la nga daal di nuyu seetaan Leral TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen nuyu di siyaar ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Sëriñ Mountakha Mbacké mu Sëriñ Basiir, suñu borom guddal fanam loolu te yokk ak wér. Ñaanal xalifa Baye Fall Sëriñ Modou Mbenda mu yàgg fi mooy ba jotaayub Cheikh Ibrahima Fall bi mu toog mu matale ko ba lépp luñ ci yéene rek mu àggale ko. Di sant sama ñaari waajur bu baax, di ziar sama sëriñ, Sëriñ Jili Mbàkke, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam baax wéral, di ziar bu baax Sëriñ Sarr. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Modou, moom la ñu àndal tey suñu émission jotaay jàngkat yi. Ne Alaaji Modou Niang moo nekk sa cameraman bi ak fil yeeg biton yi. Xam naa moom lu mu nee lu mu munta sut baaxul tabaarkaal. Di siyaar baax bu na sekk, ñu ngi koy siyaar bu baax, kooku moom it day bàyyi xel émission bi, ñu ngi koy remercier bu baax. Alaaji Sëñ Modou Faye, ñu ngi leen siyaar bu baax a baax, di siyaar bu baax képp kuy bëggee Sa Touba rek, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Dañ naan saxaar bu jugee gaar day corne, waaye nag damay bàyyi Sëñ Modou mu daal di yëkkati rek, bu ko defee ñi seetaan Leral TV xam kan mooy Sëñ Modou Mbaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد، محمد المامون، محمد جماله الإله ببعد لا إله إلا الله. محمد جماله الإله ببعد لا إله إلا الله. عدن بن عبد الله يذبل قلبا وجوده يكفي الأذى وتلبا. مدله البعجته البديعة عادله قد ظهر الذريعة. محمد مثاله ما ودا فيما مدى وأبدا لن يردا. درجة المختار عند المرسل بآتلاء درجات الرسل. إن ابن عبد الله فاق كل من أعلاه أو يعليه خالق الزمن. ليس يسق أحد في كوني نبينا أحمد نور الكون. من نور أحمد الإلهنا خلق كل منير في البرايا فانخلق. أحمدنا المختار صلى الله عليه قاب عن سوى مولاه. محمد ما سقى بالفلاح كما ما خير سلام بسلام. وجهت لله العلي آياتي وجاد لي بالصف والآيات. نبينا قاد إليه الله جمال لا إله إلا الله.
Jërëjëf.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf sëñ Medoune Mbaye, tabaarkàlla, ni nga ko yëkkati ak ni nga ko daanelee, nee naa la am na tawféex, tabaarkàlla. Di siyaare bu baax baax Ibrahima Lo, mu nga foofu sa Kër Baay Laat essence ba di fa raxas raxas bu am solo. Maa ngi koy siyaare bu baax, moom it day bàyyi xel émission bi. Alaaji Màggat, maa ngi koy siyaare bu baax, kooku sama xarit la, sama doomu ndey la, maa ngi koy siyaare bu baax ak waa Ndaamaatu yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Sëñ Medoune, bëgg nañoo xam kan mooy Serigne Medoune Mbaye.
Ah, suñu saa ñaa ngi lay ziar bu baax di la delloo. Suñu Medoune de am murit la rek, di taalibe Serigne Touba, juddoo fii ci Touba, yaroo fi, màgg fi, dee fi lépp. Ñun man suñ lépp Touba la, ndax fi rek lañ xam. Suñu Medoune daal taalibe Serigne Touba la rek buy liggéey ci xasida yi, boole kaak métier nag, waaw, di ci liggéeyal Serigne Touba.
Ah, sëñ Medoune, gis nañ ni ngay jàng, kan nga roy jamono ji sax?
Man maa ngi roy nag Serigne Cheikh Ngounda Gueye. Waaw, moom laay Waaw, Serigne Cheikh Ngounda Gueye.
Sëñ Cheikh Ngounda Gueye. Kooku moom mooy kan? Kooku
Serigne Cheikh Ngounda Gueye bu Thiès, waaw, moom laay roy.
Kooku siiw na.
Waaw, siiw na lool sax, macha Allah.
Ah, kooku de maa ngi doog a dégg yaram.
Waaw, xam nga Serigne Touba nag maanaam dafa yaatu. Moo tax maanaam xasida yi ñi koy jàng ñëpp dafa bari, waaye Serigne Touba moom xasida yi ku koy jàng rek war nga kaa sant te xam ni da lay neex rek nga jàng xasida. Serigne Touba moo lay tànn, moom def la ab jàngkat. Waaw.
Loolu dugal si njàng mi?
Njàng mi li ci dugal ñëpp mooy ci dugal rek mooy fekk sama maam di ko def. Waaw, sama maam Ablaye Mbaye mu Sëriñ Fallu moo daan jàng Sëriñ Fallu Abdul Karim waa Cheikh Ndoye Fadil. Waaw, mu judd màgg ci fekk sama baay di ko def, maa ngi ci ak ñoom di ko def.
Kon da ngaa juddoo si njàng, màgg si njàng.
Waaw.
Ah.
Incha Allah.
Barkalla, neen daa juddoo si njàng, màgg si njàng. Ah, sëñ Medoune, fan nga njëkkee jàng programme?
Kan man?
Wala amu ko?
Man nag wax dëgg Yàlla fàttali ko fu ma njëkk a jàng programme, ndax li ma la wax rek damaa judd rek lii ci njàng mi. Waaw.
Ah, dawoo toj baasa?
Ah?
Dawoo toj baasa?
Toj baas comme?
Maanaam nekk si ba nga nekkee xale, dawoo nekk si ay njàngantoo yooyu?
Waaw, ba ci daara ji daan jàngi Serigne Baye Patou Diouf, ñu ngi ñaan suñu borom yërëm ko, xaar ko àjjana, jégal ko ay bàkkaaram, te mu nekk gënal ko fii mu jóge. Moom mën naa ni buñ gënee lii ci njàng mi sax moom la. Fa daan nekk buñ jàngee guddi gi ba pare mara, ñu nekk foofu di sikar ak lii àllarba gi ci ngoon gi noonu daayira bi. Waaw.
Suñu doon jàng alxuraan?
Waaw.
Mokkal?
Mokkal ma ba wàcce naa nag moom.
Mokkal waaye yaa wàcc.
Waaw.
Nee na mokkal waaye wàcc na. Lu tax wàcc? Lu tax mokkal ñu waxee wàccoo?
Alxuraan moom du comme neex da nga koy mokkal, suñu borom mooy bind ci yow nga war kaa mokkal, nga mokkal ko. Waaw. Bari na ñoo xam ne bañ juddoo ba léegi ñu ngi ci daara yi mën ñoo mokkal alxuraan. Waaw.
Àll Yàlla dogal na ko. Am na de.
Yàlla ko dogal. Waaw, bari na ñoo xam ne dañuy xëy rek def ñaari at ci daara ji mokkal alxuraan. Waaw.
Loolu si njàng mi la wala si xel mi la?
Jagleel suñu borom la. Alxuraan moom ku ci Yàlla nattu maanaam nga mokkal ko, war ngaa doole sant suñu borom bu baax te xam ni moom du mérite loolu ñaan du mérite sens la. Waaw.
Ñu yaa ngi am ay programme?
Waaw, ñu ne am ay programme nag. Waaw.
Programme Touba wala programme yeneen dëkk yi?
Waaw, ñu ngi am programme Touba, waaye leen ëpp ci programme yi ci ëpp ci dëkk bi. Waaw.
Ci dëkk bi. Da ngay génn, da ngay génn.
Waaw, ci dëkk Waaw, des fois ma dem ay Dakar rek yooyu noonu.
Suñu yaa ngi fayeeku?
Man? Waaw, man de ku ma wax sa jàng fekkee dama laa xam ni fekkee wala comme ni nga ma def rek jékki-jékki woo ma ni dama lay fayeeku. Waaw.
Mbaa da ngay fayeeku du si yow?
Ah, ça dépend rek ci ni mu demee.
Da ngay fanaane guddi wala da ngay barkeel rek?
Fanaane Yàlla defal dëgg dëgër gu ma ko. Waaye ba ma woowee maanaam wax ma say jàng ni nga ko bëggee, man naa xool la man dama lii ak déplacement bi yëpp ma laaj la ko. Ndax xasida yi sax maanaam buñ ko doon fay tamit kenn mënu kaa fay. Waaw. Xasida yi moom kenn mënu kaa fay, ndax wenn waraf dong Maam mën na ci mën naa ram àdduna bi, wax ma laa nag nga jàngal nit ki ay xasida ay xasida ba mu jeex. Loolu nag ku la ko bëgg a fay moom daanaka loolu kenn mënu kaa fay.
Loolu delluwaat si ginnaaw, ki ngay roy, lan moo la dugal si moom ba nga koy roy?
Waa Serigne Cheikh nag moom ak bëgg moom moo garaaw. Ndax mën naa ni bi ñuy jàng eeram sax fekk ñu ngi ci yeneen air di jàng, waaye taxul ñu concentré wu ci air yooyu noonu. Waaye moom nag Yàlla dafa dogal maam ñu dégg ab eeram rek mu neex ñu, loolu daal lañ dugal ci ñu koy roy mu baax loolu nag. Dégg ñaan la ak gudd fan lool te wér.
Si est-ce que xam na ne yaa ngi koy roy?
Waaw, xam na ko, waaw. Day dégg.
Ñu ngi tase programme.
Waaw, tase naa programme benn ngaay, waaye man jàng woon ma fa. Waaw, daa ko fa àndal ñu jàpp mbay ci suñu jawriñ.
Mu ànd.
Waaw.
Loolu am na solo bu baax di wax ne gars yi képp ku bëgg a ànd ak émission bi rek, gunge ñu si émission yi rek, da ngay woote si 76 463 03 98 wala 77 400 40 64. Loolu mooy numéro boo xam ne boo bëgg ñu invité la rek wala ñu fekk si la ba sa fa nga nekk rek, ñu fekk la fa rek ci kàttanu Yàlla ñu ànd ak yow. Sëñ Medoune, gis nañ programme yi bari na lool ci biir Touba.
Waaw.
Jàngkat yi bari, nan ngeen def yéen jàngkat yi ak seen morom jàngkat yi?
Jàngkat de mooy ku la ci mag rek nga jox ko cër ba mu la magee. Koo ci tollool maanaam lii tamit jamono. Waaw, nga jox ko maanaam cër. Waaw, koo ci mag tamit nga yërëm ko te xam ne sa rakk la. Waaw, noonu la
Doo jàng mu si yàgg nga dajeeg benn jàngkat mu lay xaw a kii noonu.
Comme?
Mu xaw laa soxore kii micro yooyu.
Ak kon de seetluwuma ko kon. Waaw, seetluwuma ko de, dëgg Yàlla. Man noonu maa yaakaar li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. Waaw, moo tax man Waaw, man nag dama du seetlu, maanaam dama du seetlu ci nit loo xam ne maanaam lu bon la lii.
Waaye ñëpp bokku ñëpp.
Man nekk damaa jàpp ni maanaam lu may seetlu ci moom rek lu baax la. Waaw.
Kon ñu jàngkat yi nga xam ne ñu dem di yow yaa ngi xëccoo micro sax laay wax.
Kan man? Man wax dëgg Yàlla ma xëccoo.
Am na jàngkat yoo xam ne ñu xëccoo micro.
Waaw, léegi loolu la ngay bàyyi ba ña nga def ñoom balaa leen ko.
Ah, danaa ko tey émission moom day ragal doom ndax nee naa ko waxkat morom waxkatam la jàkkaar lool. Muy Alaaji Medoune, tabaarkàlla, nee naa moom loo ko wax rek mu tontu la la des. Ah, sëñ Medoune.
Waaw.
Sëñ Medoune, boo déggee comportement am rek nga xam ne kii waxkat la, ndax jàngkat boo xam ne jàngkat bu mën a wax la daal, maam Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin.
Ci barke Cheikh Abdoul Fadal. Sëñ Medoune, am nga programme yoo xam ne yow maanaam da nga am ménagère wala sa bopp yow yaay fayeekul sa bopp?
Man Yàlla dogal na amaguma ménagère nag.
Looy xaar?
Xañ na dafa jotagul, lu jot yomb rek incha allah.
Waaye yow yaa ngi bëgg ménagère ah?
Waaw, suñu àdduna moom jamono ju nekk da ngay xool lam laaj ñu def ko. Xañ na jamono ji maanaam amagul ménagère, waaye bu jamono ji di ko laaj bu ko jotee bu dikkee nañ ko am incha allah rabbi. Waaw.
Mbaa bokk si jàngkat yi tàmm ab reer?
Reer comme?
Comme tàmm reer bu ñu war a reere.
Lii loolu.
Reer yi ñu war a reer, ndax day am na jàngkat yoo xam ne dañuy dem programme di tàmm lu ñu war a lekk de.
Waaw, loolu xañ na ñoom la rek. Àdduna moom damaa jàpp ne man nit ki moom du def ci maam dara ci niil. Nit ki lu mu def rek am na lu nekk ci kanam loo xam ne moo tax mu def ko. Waaw, man loolu laa jàpp.
Loolu nga jàpp.
Waaw, loolu laa jàpp man, fa ma àdduna foofu laa ko teg.
Yow fi mu ko teg.
Waaw.
Waaw, loolu baax na moom.
Waaw.
Àdduna am foofu la ko teg. Sëñ Medoune, yow am nga sa air bopp boo xam ne yaa ngi koy waajal wala?
Déedéet, man moom Yàlla dogal gan maam maa ngi ci air si Cheikh Ngoundé rek ba ko dima Yàlla.
Cheikh Ngoundé, yow xanaa yow sëñ Cheikh Ngoundé rek nga yem.
Ah, ci laa yamagul, waaw.
Ah, nga xaar sa air bopp.
Xëy na daa jotagut. Daa jotagut.
Jotagut.
Waaw, daa jotagut.
Ah, yéen jàngkat yi rek.
lu jot yomb Lu jot yomb incha allah rabbi.
Sëñ Cheikh, sëñ Medoune, am nga soxna?
Man déedéet, wax dëgg Yàlla ma ko soxna.
Tey looy liggéey?
Tailleur laay def boole kaa njàngum xasida di liggéey Sëñ Tuubaa.
Loolu am na jàngkat yi yëpp ay téer lañ def.
Ah, du ñëpp nag.
Ah, Bari na si kay.
déedéet, du ñëpp. Waaw, neel bari na ci, du ñëpp incha allah.
Naar bàyyi nga yëkkatiwaat beneen air bu ko defee ñu wéyal programme bi. Xam naa indiwaat nga beneen air boo xam ne moom yaa ngi gën a xam. Waaw, yëkkati ñu dégg rek.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sidquhum sana ilahi bil munajahaati wa badan akhna yadi anati. Sana ilahi bil munajahaati wa badan akhna yadi anati. Dalla alayya al ulama wal awliya man la yazalu quwwati wa awliya. Qasidati faaxat qasaid al kiram walitaqaadu abadan xayral maram.
Xasidati faaqa qasaid alkiram wali taqoodu abadan xayral maram. Hadiyati muxjilatun kullal malik kaana almunasi'an wa azahul malik. Ma tawaaja nasara lahu liyad bila ilaha illa Allah. Ma tawaaja nasara lahu liya bila ilaha illa Allah.
Waaw, jërëjëf Sëñ Medoune, tabaarkàlla, am na solo, amut na solo sax ndax la laay wax, ndax la nga ko ubbi woon, tabaarkàlla, ni ñu ko yëkkatee noonu dong la. Di siyaar bu baax Alaaji Mamour, ñu ngi koy siyaar bu baax, kooku maa ngi koy jaajëfal bu baax. Di siyaar bu baax Thiam Couture, kooku sama xarit la, ñu ngi koy siyaar bu baax. Kara Noreyni, kooku tailleur la ak Laxat Création. Di jaale bu baax a baax sama xarit, sama wëllëre, sama am jàmm, Alaaji Bàcci Badiane. Ñu fi jógewul bu yàggul rek, ñu ngi koy jaale waa seen waa kër yëpp. Alaaji Cheikh Badiane, ñu ngi koy jaale bu baax. Xam naa demee nag ndaw, waaye ñu ngi koy ñaanal bu baax fa mu jëm dàqal ko fii mu jóge si barke Cheikh Abdou Fadal. Xam naa bu ma ko yëgee nag am naa lu métti, waaye loo xam ne lu ko ne sa loxoy suñu borom la awoon ba ñëw fi, kon nag loxoy suñu borom la awaat ba delluwaat fa mu jóge woon. Di ko ñaanal bu baax Yàlla yokk leen taal si barkeem. Alaaji Medoune, ñu wéy programme bi ba tey.
Ah.
Alaaji Medoune moom da ngay daaj moom tey si émission bi.
Ah, bisimilah.
Donc tey moom sama émission bi dama nar a daaj ñu doon barke.
Ëpp naa def de, ëpp naa def, ëpp naa def de.
Ah, moom loo ko mu Alaaji Medoune mun la ah wala Mbàkke rek.
Ah, waaw. Ah, da nga fi indi pour wax ak tontu.
Ah.
Bisimilah.
Dégg nga, wax ak tontu moo ñu fi tax a toog, moo tax ñu invité jàngkat yi rek. Ak waxtaankat yi ak képp kuy def wolofal. Ah, sëñ Medoune, yaa ngi def wolofal.
Wolofal waa, des fois ma jàng ko, waaye du maa koy bind nag.
Dañ la koy bind.
Des même heure si sax mu ne may dégg mu koy jàng, ci laa koy di ko jàng.
Ndax yow doo ko bindal sa bopp?
Xaj na dama kaa mënul. Dama kaa mën a.
Da ngaa mënta bind wala?
Man maa bind kay.
Ah.
Waaw.
Looy xaar ci man ko gaaw ko bind kon?
Lu jot yomb rek, incha Allah.
Ah.
Bu jotee dina yomb.
Ah, lu jot yomb loolu chaque jour nag lu jot yomb.
Waaw, daa jotagul rek. Bu jotee dina yomb bu soobee Yàlla.
Ah, lu jot de yomb na moom.
Waaw.
Ndax yéen yaa yéen a koy xaw a sabab bu ko defee mu gaaw si yéen.
Waaw, waaye bu jotee incha Allah na yomb. Bu ñu amee benn wolofal boo xam ne maanaam den ko mën a bindee suñu bopp.
Waaw.
Boobaa duñ ci xaar kenn, ñoo ko bindee suñu bopp. Soobee Yàlla.
Ana am nga yeneen jàngkat yoo xam ne yéen a ngi ànd ak ñoom, yaa ngi bokk ak ñoom ak guddi, muy ku mel ne Sëñ Xaadim.
Waaw, suñu Xaadim sama mag la ak suñu Fall Mbay, suñu galas, maa ngi leen ziar bu baax. Ak sëñ Maam ñoom ñëpp, suñu papa ak papa Fall Mbay, ñëpp rek.
Jàngkati Tuubaa yi nan nga def ak ñoom?
Jàngkat Tuubaa yi, comme li nga ma laaj rek, koo xam ne feet na la ci ak mag, nga jox ko cër bi nga war a jox sa mag. Koo ci génération tamit nga respecté ko. Waaw, koo ci mag tamit nga yërëm ko rek, nga xam ne bu sa rakk la. Waaw, noonu la demee.
Moo xam ne sa rakk la.
Waaw.
Tabaarkàlla. Sama cameraman nga xaw a signalé tuuti sax.
Waaw.
Xam naa li des ay waxtu bëreetul. Naar bàyyi nga sant ñi war a sant. Sa numéro téléphone ku bëgg a jot ak yooyu ak sëñ Medoune. Xam naa amul financier li mu wax, amul soxna ba tey boo boole si. Célibataire bi daa mel Ah?
Yow am nga soxna yow? Am nga soxna?
Moom kër ga.
Ah?
Moom kër gi dama xaar kay.
Kon waaw góor.
Tabaarkàlla. Mu ne ko moom kër gi dama xaar sama cameraman mooy soxnaam.
Am na suñu Seex.
Sëñ Modou.
Sëñ Modou, waaw.
Waaw, borom Leeri TV.
Sëñ Leer, waaw.
Waaw. Naa bàyyi nga sant, bu ko defee nga joxe sa numéro téléphone.
Waaw.
Gërëm ñoo war a gërëm. Di siyaar baax, def gis xam wax gis.
Wax gis, waaw, suñu Seex Mbay wax gis.
Waaw, maa ngi koy siyaar bu baax a baax.
Waaw, borom xayra.
Waaw.
Jàmbaar, ñoo naroon a ànd ci émission bi sax, waaye daa xaw a jàpp moo tax ñu di ko baax. Di siyaar baax samay waajur ñi nga xam ne ñoo ma toppal ba ma man di suma mag, man suma juddoon fekk leen ñu nekk leen ba waaye ci loolu laa nekk, ndax sañu ma kaa bañ. Di siyaare ñëpp, di siyaare Serigne Cheikh Bamba Diagne mi nga xam ne ñoom moom laa bekkal air bi di roy Serigne Cheikh Ngounda ak Serigne Jàng Serigne Cheikh Bamba borom le 6 décembre fee ca Dakar, bés bi sant Serigne Touba bu nga amal fee ca Dakar, di koy yëgal ñëpp, maa ngi ci woo ñëpp bu soobee Yàlla. Di siyaare bu baax ñëpp rek, Serigne Sa Touba ñëpp, yow maa ngi am mbégte lool ci émission bi. Dëgg Yàlla. Jërëjëf waay.
Looy wax sa morom jàngkat yi war a ñëw fii?
Waaw, morom jàngkat de, ku ci am maanaam aajo joo war a ñëw te incha Allah rabbi déggante nañu. Sama numéro téléphone tamit 78 la, 428 63 26, 78 428 63 26, waaw.
Ah, ginnaaw bi nga joxe sa numéro téléphone, fan nga bàyyeekoo ñëw fii sax? Nee naa Touba Ndindi.
Touba Ndindi, waaw, maa ngi leen siyaar bu baax, waa Touba Ndindi gépp. Samay xarit la, wax dëgg Yàlla. Ñoo ci mag ñoom ñëpp Touba Ndindi moom mën naa ni ñëpp a bëgg. Waaw, ndax sama rombee ci mbedd dañuy kaf ak man léegi def yëpp. Waaw, te xam mën naa ni maa gën a nekk xale sax nag, dëgg Yàlla.
Est-ce que ñëpp la bëgg?
Waaw, man ñëpp man awma koo bañ.
Ah.
Déedéet.
Yow daa mel comédien gi moo ëpp njàng bi nga xam.
Comédien gan man duma comédien ci njàng yi. Comédien rek ah.
Jàngkat bi bari nañuy comédien, yow daa mel sa ka bokk rek.
Comme baax da nga maa gis saa bi doo ma bu la ma ne ab comédien.
Ah, mel na ne comédien nga de.
Da nga maa laaj, xam nga àdduna da nga maa laaj li ma laaj ni fi ne ci laal tontu.
Waaw.
Waaw. Loolu ñu naan uude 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 nu mu gis ba déggal uude nu mu la gisee loolu awale. Waaw, loolu la. Loolu la du.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ah, joxe nga sa numéro téléphone comme ni nga ko waxee rek. Xam naa dama lay bàyyi. Am na, xam na yow war ngaa war a woyal waa leer yi.
Leer yi.
Ah.
Leer waaw, incha Allah, xanaa beneen yoon rek, incha Allah rabbi. Programme bi ko tey moom. Ah, beneen yoon rek.
Xam naa dañu koy defal son rek boo yeggee.
Waaw.
Nga envoyé ñu ko, bu ko defee nee naa leen képp ku bëgg a ànd ak Sa Touba ci émission Jotaay Jàngkat yi, da ngay woote si numéro boobu si suufu écran bi, tabaarkàlla, wala nga bëgg ñu fekk si la rek, wala nga bëgg sponsor émission bi rek, boo woowee si numéro boobu incha Allah dana la fekk si. Di sant bu baax Abdou Mbengue, kooku sama monteur la, nee naa leen image boo ñu gis moo ko monté, maa ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal tawfeex ak taysiir bu baax, di siyaare bu baax a baax waa kër gi yëpp, Alaaji Fallou Seck, Abdoulaye Baylaat, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Issa mu nga Ndakaaru Njaay, waaye Touba gi la dëkk, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare bu baax képp ku nekk ci kër gi rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Di si wax ne ñoo ngi waajal mbalem Mbàkke Kajoor mi mu tombeek ajuma bi ñu ñëw, incha Allah si kàttanu Yàlla, di si woo samay xarit ak samay wala ak soppee Sa Touba yëpp ak waa Leral TV yëpp, ñu ngi leen si woo tabaarkàlla, di xaar màggal nga rek.
Incha Allah.
Incha Allah jàngkat yi sax moom soxla naa leen foofu sa.
Waaw, suñ Laat Mbàkke, maa ngi amaale bunt sax suñu Abdou Lahat Mbàkke mu suñ Ousmane mu suñ Laat Baara, maa ngi koy ziar bu baax Mbàkke, di ko baax lool te bëgg ñu ngi lay ziar baax Mbàkke, di la ñaanal gudd fan ak wér, barke Sëñ Tuubaa.
Di sant bu baax sëriñ Mourtala mu Cheikh Khadim moom sëriñ Baara, di sant bu baax sëriñ Modou Baara magam ju baax ju tedd jooju, ñu ngi koy ñaanal Mbàkke Balla ay sama yàgg tànn ak wér. Di siyaar bu baax sëñ Modou Sëy, kooku sama xarit la, defarkatu tiset la. Kooku nee na ma dana ma jox ay tiset yu am solo tabaarkaal si Leral TV. Ñaanal moom bàyyi ma ko def bu bàyyi sooy rek nga tamponné ma ko Leral TV si ginnaaw tabaarkaal. Alaaji Modou Sëy, ñu ngi lay sant bu baax, di leen jox rendez-vous ak beneen jàngkat si jotaay jàngkat yi fii si Leral TV. Alaaji Sa Touba nekk ko si kàddu gi, Alaaji Modou ñu nekk si wàllum cameraman bi, Alaaji Modou Madoune Mbaye moom la ñu àndaloon fii si Leral TV ci émission jotaay jàngkat yi. Di leen jox rendez-vous ak beneen jàngkat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.